Loisir pour regroupement.
Relax yi ah.
Ah, yi pour relax la. Relax de groupe la.
Surtout couleur bi, rouge bordeaux ak gris bordeaux, xam nga.
Waaw, yow de xanaa lii de war na ànd ak bëri bu métti, xeex bu métti.
Non, di kay moom xam nga.
Ah.
Ah. Bu ñu catu.
Déet, catuuma leen kay, damaa yaakaar ne.
Loolu rek ñu may jàmm rek.
Lii kay kuñ ko defal.
Bu ñu catu, am na yeneen yoo xam ne sax doo leen ko yëg.
Yu ñu leen di defal.
Li moom li plaisir la.
Xanaa léegi da ngeen am ay katari ci écrit bi wala?
Non, kii naare.
Da ngeen di pari wala da ngeen di la?
Non, naaree ne suñu biir.
Léegi.
Xam nga dañu am ay.
Nekk naaru fas waa.
Naaru fas waa pire. Xam nga kii mooy grand Euse. Waaw, kii moom.
Eus léegi maa ngi juum sax léegi ne président ASEF, mais mooy président d'honneur ASEF.
Waaw, moo nekkoon.
Moom moo newoon président bi.
Voilà, xam nga.
Léegi su ma juumulee, ana laat sax, laat. Laat defe naa moom mooy président ASEF wala?
Waaw, laat léegi moo nekk président bi.
Laat, Daa mel ni loolu la ñu informé léegi, laat kaay.
parce que léegi moom lañ jël affaire jox ko.
Booy waxal suñu affaire fii kay.
Non, dina non, waaw, non, parce que non, dama waaw.
kii suñu grand la, kii moo nekkoon kii Mooy président d'honneur bu ASEF.
Waaw.
Yow magnifier lii rek.
Ba pare nekk kii mooy l'homme infatigable. Kii moom guddeeg bëccëg, buy taw ak buy noor, mu ngi ci. Comprendre nga? Ba pare nekk dirigeant, nekk doomu Fass. Bii mooy, j'espère que yi mooy deuxième fois xaw muy indi yu mel nii. Am na ñu mu indi woon pour entraîneur yi, tey yi mu indi ko pour mbër. Day war ne rek ni moom doomu Fass la. Te Fass ko ñor. Ba pare yemul ci loolu. Mu nekk kuy defar. Xam nga, un dirigeant dafa war a nekk d'abord éducateur. Muy lu rafet rek. Soo gisee lu yëngu wala luy waaj a loo xam ne tey fi mu jëm baaxul, nga alerté. Ci loolu la dëkk. Est-ce que comprends nga? Te loolu la ñuy sàkku ci bépp dirigeant. Dirigeant moo njaboote mbër yëpp. Lépp loo xam ne tey xam nga ni mi ngi ñuul ci soow bi, da nga seppi ko te kenn du ko yëg. Te kii moom, waata naa ci Alxuraan, Fass bu amoon ñett wala ñeent yu mel ni moom, ñàkkuñu ko de. Mais moom gàcce ngalaama. Boo écurie Fass bu kenn entraîné sax, boo ñëwee fi di ko fekk. Kon nag loolu la ñuy sàkku ci bépp dirigeant. Mooy nga sori, muy nga jege, parce que nag jot moo amatul. Jot moo amatul ba ku nekk boo xëyee yaa ngi nekk say activité. Mais moom wax dëgg Yàlla dañ koy sant di ko gërëm, di ñaanal nag dirigeant yëpp. Parce que nag bon, boo suñu dirigeant bi, gis ngeen fu mu génn tey. Kii boo kii boo ko xoolee na kii ancien gloire la, da nga c'est pas possible.
Moo tax ma naan Qatar yéene seen
Mi ngi mel ni benn milliardaire.
Même Thierno sax koo xam ne man gëjoon naa ko gis.
Xam nga suñu grand yi fi nekk, wax dëgg Yàlla.
Thierno ma ne gëjoon naa ko gis, dama gëjoon.
Waaw, dégg nga Thierno Diop, waaw, mooy borom béjjën bi moom nante la, xam nga.
Borom béjjën.
Mooy béjjënu koowa bi.
Ah.
Nante la.
Thierno.
Mooy nga xam ni malgré que ak liggéeyam, ma nga ba Pasteur. Temps may ko. Mais tey xol bi Fass ci nekk, doomu Fass la. Xam nga dama koy mbalak nii rek, mais à chaque fois mi ngi fi. Malgré que jotam mayu ko. Parce que liggéey jàmbur la yor, ma nga Institut Pasteur. Mais lu mu bu wàccee, lu mu guddi guddi guddi, dina fi ñëw xool ni fii ay njabootam ñoo fi nekk, ay frère am ñoo xam ne bu yàgg na jël bakkanam tey la ko. Tey la ko, maanaam bu ñu neen mu ne bu ñu nee tardement am ci viom, écurie Fass am na lu mu jël ci viom lu bari.
Moom Thierno.
Waaw, mais nag regretté woo dara parce que xol la ko doon defee. Xam nga lépp loo def ci àddina te sa xol ak sa passion, doo ko regretté. Parce que amour la ko doon defee. Mbër yi kenn fay ko. Mbër fayul Thierno Diop bi ak ñeneen ak ñeneen. Mais plaisir lañ ci am écurie Fass, mooy sonn naa, am naa ndam, bég naa. Loolu nag Yàlla na ko Yàlla fay. Ma nga Institut Pasteur, lu mu guddi guddi dina yor, dina ñëw doxantu xool fi lu fi xew. Wax ma ñaari mots du courage, gën a xar sa tànk tuwee. Loolu c'est des mots yoo xam ne da lay galvaniser, da lay piquer. Te suñu papa yi nga xam ne ñii yëpp ñii amuñu jot. Mais Fass lañ ñor, plaisir rek la rek.
Mais moom am na benn, daa am benn mot bu mu waxoon Thierno, mais danoon ma Ama Baldé gën a neex a daan.
Waaw, mais parce que xam nga mbër même bu neexee daan, dafa am fooy jaar pour mu neex ci yow.
waaw, Yow da ngay dëggal loolu mu waxoon.
Waaw, déglu ma, dama ne la mbër.
Waaw.
Mbër. Mbër.
Waaw.
Mbër.
Waaw.
Même bu neexee daan.
Waaw, neex a bëree.
Neex a bëreel.
Waaw. Mais dafa gën a Waaw, loolu la wax, waaw.
waaw, dama ne neex a bëreel. Maanaam tey am na foo xam ne tey nii ak fii ñun tet yi ñu am, cadre yi ñu am fii. Tey yor nañ caabi boo xam ne tey ak yoon woo xam ne bu ma fa jaaree ak li ma jot a xam ci làmb, du jafe ci man, fu lay waxee. Parce que moom yàgg li ma xam ci làmb, li mu nekk xam ci làmb, xaw ma ko ci làmb, parce que bi muy nekk ci làmb newuma ci làmb. Ça veut dire que da koy wax ci côté sportivité. Mooy maanaam tey li ma war a liggéey, bu ma ko liggéey ak ñi kàngam yi ma wër Ak jumtukaay yi, Abbas Ndoye jaar gauche, Thierno jaar droite, ñii yéeg ci kaw asamaan si, ñii yéeg ci biir suuf si. Xam nga kat yi jaar nii, mais boobu dafay, xam nga, ñëpp ñëpp jàpp fi ñu war a jàpp.
Ngeen fekk sëll bu ndaw.
Xam nga, sël bu mag, xaw ma bu ndaw.
Ay doomu fulaadu.
Wuyu ma, ku ne def li nga war a def.
Kooku neexul a bëreel de.
Non, man xam nga.
Sañ-sañ ba daa bëri de giri.
Voilà, waaw, amul problème, amul problème. Babacar ruube man la.
Non, ruube wu ma. Yow xam nga ne Ama day ñëw, yow xam nga ne Ama du maye dara.
Waaw, non, xam Nga man loolu lañ bëgg. Man ma wax dëgg Yàlla, mbër buy may dara moom, Yàlla bu ma ko am.
Keroog wax na la ko de, nee na la da ngaa jóg rek mu kontaan.
Waaw, am problème. Yàlla yàgg Na kontaan de kontaan ba arbitre sifflé, man ak moom.
Nee na la laa gis rek xelam dal.
Bu arbitre sifflé du kontaan moom. Waaw, incha Allah. Di encourager nag sama dirigeant yii. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Ñi am na ñoo xam ne Yàlla xam ne amuñu jot ñëw fi. Parce que lii tey day galvaniser mbër. Am na ay têtes yoo xam ne fi gëj nañ fi. Gëj nañ fi. Mais dafa war a ni Fass dañu takkuwaat. Bu doole, boole seen ay doole, boole seen ay pas-pas, boole seen ay man-man pour jël équipe Fass, équipe bi yóbbu ko ca kanam. Te lii tey, mbër bu mu galvaniser wul dara dootu la galvaniser. Lii yëpp ci xeetu teranga la, ci xeetu jàppale, ci xeetu wan ni ñun vous êtes, nous sommes toujours là. Fass patrimoine la, ndono la. Mbaye Gueye fi, Mbaye Gueye moo ñu ko fi bàyyi. Ñu war ko jël yóbbu ko fu kawe. Balaa ñuy teg suñu ay jaaj di ko jox suñu ay rakk, fekk ñu yóbbu flambeau fu kawe. Loolu la ñuy ñaan ci Yàlla ci barke Alxuraan.
Léegi ma jeexal ak yow fenn rek, xale boo xam ne Fass la dëkk, di doomi Fass, moom tamit ku ne gis na fan yi ni muy doxale loxale ci làmb, maanaam muy xale boo xam ne macha Allah mu ngi ci yoon wi, muy Ada Fass, mu jëm ci combat digganteem ak Zarko au mois de janvier. Ada moomu tey ngay magam, lan nga koy wax ci combat bi mu jëm ak noo ko gisee?
Encouragé ko rek, encouragé ko, gën ko ñaax, parce que gis nañ seen face to face yi. Wax dëgg Yàlla, liñ ciy gis nag neexuñu. Ñaari camp yëpp, waaw, bu xonte beeg, xam nga, parce que làmb dañ ko gën a, xam nga.
Face to face.
Suñu rakk la. Fass lay symboliser. Fass bu jógee, Fass ay jóg. Ndakaaru suñu rakk la. Wax dëgg Yàlla, dañ koy gën a ñaax bu gën a góorgóorlu ci boppam. En plus ñuy gën a taaral bu ñuy demati ci ay, parce que làmb dafa nekk sport boo xam ne à chaque fois dañuy pointer du doigt, dañuy waxal ay wax yoo xam ne saa yu ñu defee ay défaillance ci suñu ay face to face wala dara rek, bu ko defee ñenn ñi ñi nga xam ne dañuy xaar làmb am gàkk pour ñu mën a prononcer wu, voilà, les lutteurs sont comme ça, les lutteurs c'est des, xam nga, di wax ay mots yoo xam ne ñun mbër ak ñi nga xam ne c'est des dirigeants du leen neex. Kon boog mbër bu nga xam ne tey Yàlla daf la nattu ngay dem ci face to face wala ngay dem ci jongante ak sa mbër, na nga xam ni am na ñu lay seetaan. Na nga xam ne le monde de la lutte am na ñoo xam ne làmb neexul leen. Te bu ñu sañoon làmb di am gàkk-gàkk, wala mbër yi di def lu ñu leen di xeebee, wala mbër yi di def loo xam ne tey ñu leen di ñu ñuy pointer du doigt, dañuy traité ay yenn mots yoo xam ne duñu neex. Kon boog loolu nag, loolu c'est valable pour tous les lutteurs. Man mii, saa yu may dem ci yu mel noonu, face to face yu mel noonu, sama dirigeant yi dañ may ñaax ci loolu, na ma bul fa yëkkati kàddu bu ñu lay xeebee, bu fa wax loo xam ne tey dañ naan la cim. Loolu nag laay wax sama rakku mbëri, di ko wax sama moroom yi, di ko wax képp kuy mbër, muy mag, muy ndaw, muy xale, di ko wax adversaire am Zarko, di ko wax moom Ada Fass. Am na yeneen échéance yu war a am. Nañuy taaral bés yi. Mbër mën nga jaay combat, ah, mën nga wax pour combat bi chauffer combat bi, te doo wax wala loo excité si ay supporters ba ñuy def loo yoo xam ne tey ëllëg dañu koy xeebee. Loolu moom message la boo xam ne dama ne saa yu ma occasion rek dinaa ko wax, c'est valable pour tous les lutteurs, ah.
C'est valable pour
Ok, merci.